Non, Alioune Sarr moom day dem.
Ah, yow loolu ngay wax.
Non, day dem force, day dem force. Moom dama moom nit ñi, day dem force Alioune Sarr.
Lan moo tax muy dem force?
Mais dafa dem buur mbay 26 ans comme même moom sax. Man li ma dégg mooy dégg naa bind na lettre démission. Loolu mooy sortie au grand porte. Loolu baax na, na def lettre de démission dem. Lamb ji aussi nan nu jox nu ki nu bëgg.
Yéen waa làmb.
Waaw, suñu jox gaay ki nu bëgg, gaay bu nu tanal ki nu bëgg di ñoom de, nan nu jox ñun waa lamb ki nu bëgg.
Yéen waa làmb, ku ngeen bëgg?
Ñun waa lamb, promoteur yeeg amateur yeeg mbër yi, nan nu jox ki nu bëgg.
Ku ngeen bëgg?
Man de bu ma ko jox Keba Kanté laa jox ba Sëñ Tuubaa.
Keba Kanté benn.
Ah, xam nga te boo waxee Keba Kanté laa gis depuis un an, moom rek mu ñemee jël risque ne mën naa wuutu Alioune Sarr. Sénégal kenn ñi mu wut woon na wax dara. Man nag du man nangu nga toog sa ruq waxoo dara, ñime woo wax. Xale bu ndaw gëm boppam boog lamb ji ne nañ ma jox lamb ji ma doxal ko. Comprendre ñu dem ba kii bëgg a fii may ni Alioune Sarr ne day dem, nga bëgg koo jox ñi nga xam ne dañoo toogoon noppi. Lamb boo ko jox, da nga ko jox ku ko bëgg. Ki ko bëgg bëgg ko doxal mooy xale bii wax ne depuis un an nañu ma jox lamb ji ma changé ko. Keba Kanté nañ ko jox.
Non, moom vraiment bëgg na làmb moom.
Bëgg na lamb, mais ñi ko bëgg a jox, ñu may dégg ne ñu ngi toog seen ruq, ñu mënoo wax, ñu bëgg la koo denk. Barke sëñ Bamba Mbakke, am na ñoo xam ne ba leen ko joxee, billaay wallaay, Alioune Sarr seen tane.
Ah.
Barke Mohamed.
Mais Alioune Sarr daa demagul, daa demul de.
Non, mais dégg naa moom day dem parce que moom aussi c'est un homme digne, séeréer la, amul caaxaan. Mais dama la ne am na ñoo xam ne bee leen ko joxee, Alioune Sarr leen di tane. Man maa ko wax lii.
Comme ñan?
Du ma tudd tur parce que kon damay tooñ, mais am na ñu ma dégg barke ba leen ko joxee, Alioune Sarr leen di tane.
Mais man nañ ko jox Tyson, man nañ ko jox Yékini, ñooñu ñëpp ay ndaanaan lan te ci làmb ji lan newoon te xam nañ làmb.
Sawaay fii bu fekkente ne ku bëree boo bàyyi bëree nu jox la CNG, kon El Hadj Diouf mi bàyyi football nu jox ko fédération Sénégal de football.
Ah, pourtant mën na ko.
Merci.
Parce que footballeurs yi, anciens footballeurs yi, ñi ngi nekk ay entraîneur, ñi ngi nekk ay dirigeants, ñi ngi nekk lépp.
Mais Non, yow entraîneur.
Waaw.
Entraîneur ancien bëre koy nekk, mais.
Non, football bi laa wax. Ancien international yi ñi ngi nekk ay entraîneur.
Waxuma entraîneur.
Waaw.
Entraîneur bëri sax ñun, même ñun ñii. Entraîneur yi ay ancien mbër lañu. Mais fédération ak CNG. Ma ne bu fekkente ne ku football ba jeexal nu jox la fédération. Kon fédération bi nu jox ko El Hadj Diouf. Bu doon ku bëree ba bàyyi bëree nu jox la CNG, kon mu neex de. Te loolu du CNG de.
Da nga yaakaar ne ñoom mënuñu koo yor?
Non, mën nañu ko yor, mais dama la ne du yoon mbëri bëre ba pare nu jox la CNG, day neex ba mu ëpp.
Ah déet, mais loolu nag man d'accorduma ak yow. Ah, buñ ko mënee doxal, ñoom ñi nekk ci biir xam jàngoro ji, xam lépp vraiment, xam fi muy méttee, xam li mbër yi bëgg ak li mbër yi bañ, ndax ñoom pratiqué nañ, ndax nekk nañ ci làmb ji bëre ba bàyyi bëri, xam nañ jafe-jafe làmb ji. Buñ ko mënee doxal, nañ leen ko jox.
Barke Serigne Bamba, am na ñun nekkul ay mbër ñooñu gën a xam sax làmb. Mais Alioune Sarr mi yoo CNG 26 ans mbër la.
Déedéet.
Du mbër. CNG amul benn mbër, ay ma ngaa fa nekk ak ñooñu. Dama la ne am na ñu gën a xam lam te ñooñu nekkuñu ay mbër, wax dëgg.
Kon daal yow li nga gis mooy Alioune Sarr moom na dem, mais bu demee it nañ jël Kéba Kanté jox ko ko, mais bu ñu ko jox ay mbër.
Même bu ko Kéba nu yokk keneen ku xam làmb, pas mbër. Man d'accord ma nu jox ko mbër. Man Wuli maa ko wax sama part personne. Man Wuli man la engagé. D'accord ma jox ko mbër yëpp am écrit, mbër yëpp am écrit, mbër yëpp am ay booy, mbër yëpp am ay funu far. Na waate dëgg, mbër yi nu ko bëgg a jox ñëpp am écrit. Man de ku ma ko joxoon Wuli dee bu bëree falak aje, même bu ma daggee xaalisam guddi sama kër ñoom joxaat ko lépp. Ah, dama dégg man.
Yow daal problème mu far boobu nga ciy xalaat.
Man beneen CNG Wuli dee wala kewel nañu bëre def lu nag si noonu ma di aj te ñu bokk dëkk.
Non, nañu wax dëgg waaye benn mbër mënu ko yor.
Waaw, mais loolu nag moom man d'accorduma ak yow Wouly. Même buñ defee naka su noonu ñu ne sa kër da nga leen a war a sanctionné ndax mbiru mbooloo ko yor, yoroo sa mbir.
Dama leen di sanctionné, mais pour ñun ñëpp nu nootu nañ ko jox en personne neutre.
Ku bokkul ci làmb.
Ku bokkul ci lam, nekk amateur, nga xam ne sa fayda nga am sa fula mbër yëpp ak say xarit nga yemale mbër yëpp.
Loolu nga gis.
Noonu laa gis.